Dinaa leen wax ci capitaine Mbaye Diagne, mu nekkoon nit ku jàmbaare, nit koo xamante ni da daan rey boppam pour sauver nit ña fa nekkoon ca Rwanda, waaye it joxe dundam ngir ñoom. Dinaa leen nettali nag histoire bi, ndax Sénégalais yu bari xamuñu ko, waaye am na ay Sénégalais yoo xam ne dañu marqué seeni empreinte ci dëkk bi ngir jàmbaarte. Ñi nga Sénégalais yi nga xam ne dañu marqué àdduna bi yépp, monde bi yépp. Ca Rwanda 1994, génocide moo amoon. Histoire bu méttee métti moo amoon ca Rwanda, mooy ñooñu nga xam ne dañ daan jël jaasi di gor nit ñi, di leen fees, ay jigéen ñoo xam dañu ëmb, ñu xar seen biir yi. Histoire boo xam ne boo koy nettali sa yaram dafay daw. Amoon na plus de 1 million de morts yoo xamante ni dañ leen daan rayat ak ay jaasi. Guddi gi nag dañuy fanaanoo daw, ndax ku ñu jàpp rek rey nañ la ci saasi saasi. Guerre bu mag moo fa amoon, Hutu contre Tutsi, Tutsi contre Hutu. Guerre bu mag moo fa amoon boo xam ne dañ daan reyante ay machette, di xarante, di jaasi wante, te àdduna bi yépp dañ ko daan seetaan te mënuñu woon ñëw jàppale ko, taxawu ko. Waaye capitaine Mbaye Diagne, capitaine Mbaye Diagne da doon liggéey ak Nations Unies en tant que observateur. Loolu nag le 7 avril la 1994. Jabaram nag mi ngi tudd Yacine Mar Diop. Moom capitaine Mbaye Diagne nag, foofu dafa metti woon loolu, ñépp a doon daw, waaye moom jàmbaarteem ak xelam mu sell, jël camion wam, da daan dem dugg fa, ñoppati nit ñi nànk, day làqatu nag, daw yóbbu leen ak camion wam. Bu demee sotti leen pour aar leen, jëlaat camion bi, dawaat dem tibbaat. Da daan mën na daan tonni ay 1000 personnes ou plus même. Di bu demee rek làqatu nànk, dawal yóbbu sotti. Baye Ndiaye nag, bi mu daan jël nit ñi, daf leen daan dem làq ji ci hôtel Mille Collines. Metti woon na trop, ndax Rwanda la fa amoon doyoon na waar, ndax ji xale yu jigéen ñi dañ leen daan jàpp, di leen tëdde, violer leen, bu ñu paree rey leen. Jigéen ñi nga xam dañu ëmb, dañuy jël jaasi gi rek xar seen biir yi. Affaire yu salte yoo xam ne rey yu ñaaw yoo xam ne moo fa amoon. Waaye jabaram bu amaan tuuti temps daf ko daan woo. Bu ko woowee ni ko fii metti na, Rwanda metti na, déegi bari na, waaye maa ngi def lépp lu ma mën. Soxna si nee na des fois su ko daan wax loolu, day jékki-jékki dégg pistolet yi bëm bëm bëm. Waaye daf ko daan xamal ni ko tout le temps na nga def attention bu baax, ndax kat da nga fi bàyyi njaboot goo xam ne ay tout tànk lañu te soxla nañ la loolu. Kon na nga def attention bu baax, ak loo dimbali dimbali nit, na nga bàyyi xel ci njaboot gi nga fi bàyyi, nga def attention. Mais puisque 12 jours moo ko dese woon pour mission am jeex, Mbaye Diagne daan ni moom tamit foog rek mu xare, lépp lu mu mën rek mu def ko pour sauver ay doomu aadama, di sauver nit ñi. Waaye benn jour nag, ndeysaan, mu dem pour dem tibbi jiwaat nit ña. Li Yàlla di def, bomb moo wadd ci kaw camion bi. Fa la Mbaye Diagne nag ñàqe àddunaam, daal di gaañu. Genre yu mel ni Mbaye Diagne, capitaine Mbaye Diagne, kooku héros lañu woon, ndax dañoo sauvé woon nit ñu bari ci àdduna. Tey jii ñàkk nañ seen bakkan, waaye ñi ñu sauvé woon ba tey ñu ngi dund. Kon jabaram jooju nga xam ne bàyyi nag ak njaboot ji, ñu jar a félicité lañu, ñu jar a dooleel lañu. Maa ngi profité nag pour nuyu bu baax a baax góor ñi nga xamante ni, mag ñi nga xamante ni ñoo defoon sacrifice bu doy noonu. Maa ngi leen di félicité, di leen jaajëfal bu baax a baax, te di leen ñaanal Yàlla am sàmm leen bu baax. Na Yàlla barkeel réew mi nga xam ne mooy Sénégal, waaye na barkeel it mag ñi nga xamante ne ñoo demoon ca guerre ba ba dellusiwaat ak ñañ fa sauvé ñëpp. Kon na Yàlla barkeel Sénégal bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso baa nga fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.
Maimuna, Maimuna jàmbaar ju jigéen ji.